Waaw, soutenir bi ñoo ngi leen di siyaar bu baax. Yaakaar naa ni démb jàlloon na fi ñuy wax Nampalys Mendy mu doon soutenir ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Gana Gueye, mu nga xamante ni si coow li, comme ni ko ñëpp di defee, moom noonu la ko defoon, doo ko posté woon ci li ma moo di comptam. Léegi nag après, xam nga les club yi ñoom seen joueurs yi dañ leen di topp ak lu mën a ak loo mën a def it dañ koy topp, publication boo def. Moom nga Nampalys Mendy, Leicester da ko dafa naqarlu, dafa métti du li nga xam ne moom la def si jàppale gi mu jàppale Idrissa Gana Gueye, di ñaax Idrissa Gana Gueye, di ko taxaw comme soutien. Léegi nag ñoom loolu moo leen métti. Kon nag mi ngi noonu, Leicester ne ñoom ñu ngi koy avertir pour yu mel noonu daal bu mu ci duggati, te coow li daal yoonam nekkut ci, yoonam nekkut ci. Dama yaakaar nag Leicester ñoom seen bopp dañoo dof. Gis ngeen ci mi Vardy bi ci lu match le 200 def na lii ñu mel, ñëw Dakar see poto li nga xamante moo di LGBT. Mu ngi noonu tey am kii défendre ki ñuy wax ne moom bëggul a jàppale LC LGBT. Après ñëpp ñuy dal ci kawam. Kon nag mu ngi noonu, mbir mi ba léegi mu ngi wéy di compliqué, di doy waar. Waaye lu ci mën a am baam daal, position ñun suñu position mooy leen daal taxawu suñuy gaynde, taxawu suñu ndaanaan, taxawu suñu africain, taxawu suñu musulman, ba lépp loo xamante ni ñoo nga ci rek, ñun tamit ñu nekk ca. Ay ca xeex bi day wéy, coow li day wéy ak kay ba fa dëgg di yem bu soob Yàlla.